Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert la ñuy wax ak ki nga xamante ni mooy Alfred Gomis, l'international sénégalais. Gannaaw boo xamante ni kat kayiti xibaar yi biraloon nañu ne Stade Rennais wax nañu ko ne carrément dootul nekk numéro 1 ci club boobu ci saison bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Loolu waral sax ba ñu dal di signé ki nga xamante ni mooy Steve Mandanda ba dal di ko présenté ni ki démb. Kayiti xibaar yi biral nañu ne Alfred Gomis mën na dem ca Angleterre, gannaaw boo xamante ni kat ay fan ci ginnaaw ñu ngi doon wax ne club bii di Udinese bëgg nañu ko ca Italie. Voilà, am na tam yeneen ñaari club yoo xam ne bëgg nañu ko ca Angleterre, muy Championship bu Angleterre. Club bii di Watford bëgg nañu Alfred Gomis ak club bi nga xamante ne mooy Burnley, ñoom itam bëgg nañu ki nga xamante ni mooy Alfred Gomis. Loolu nag dina nekk loo xam ne dina am solo lool bu fekkante woon ne transfert boobu la dal dina sotti ba Alfred Gomis war a dem foofu la ca Angleterre, ndax kat gis nañu ne ñaari club yooyu yëpp club yi miin English Premier League bi lañu. Toujours bu ñu wàccee dañuy xeex ngir monté waat, muy Burnley ak Watford, yëpp ay club yu baax lañu. Voilà, jamono yi nag ñoom ñaar yëpp ñu ngi bàyyi xel kii di Alfred Gomis bi nga xam ne moom jamono yi leer na ci ne day dem, ndax kat bàyyi ñu xel mukk mu des foofule ci Stade Rennais di nekk li nga xamante ne mooy numéro 2, te am yeneen club yoo xam ne ñu ngi ko bëgg foofule ca Europe. Foofu la ca Nottingham Forest gi nga xam ne ñoo daal di signé ki nga xamante ni dégg nga mooy Moussa Niakhaté ni ki démb rek. Kii di xibaar bi la nañu ne tey jii amaat nañu ñaari joueurs yoo xamante ni dëkkmal nañu leen. Fi mu ne nii accord am na ci diggante Nottingham Forest ak Liverpool, diggante Nottingham Forest ak Bayern Munich. Maanaam ñaari joueur a ngi nii yoo xamante ni ñoom ñaar ñëpp dañuy dem foofu la ca Nottingham Forest. Bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi, ab latéral gauche bii di Omar Richard ak ki nga xamante ni dégg nga mooy Nico Williams nekk foofu la ca Liverpool, nekk ab latéral droite. Voilà, kii di xibaar bi biral nañu ne Nottingham Forest déggoon na ak ñaari club yi yëpp ngir war a mën a jot ci ñaari joueurs yi le, muy Omar Richard bi nga xamante ne ab latéral gauche la, njëg gi ñu koy xayma ci 8 millions yu tomb genn wàll ci xaalisu Angleterre. Ki nga xamante ni mooy Nico Williams, njëgam ñu koy xayma ci 10 millions ak 7 ci xaalisu Angleterre. Ñaari club yi yëpp déggoon nañu ak Nottingham Forest. Bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi, Nottingham Forest nekk club boo xam ne kat fan yi ñoom dañoo actif lool ci marché bi. Gannaaw bi ñu monté ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi, ñu ngi dal di signé rek ay joueurs di dajale. Voilà, loolu nag di wane ne ñoom pareeguñu mukk ngir wàccaat ci li nga xamante ne mooy Championship bu Angleterre, mais dañoo ñëw pour stay. Voilà, loolu waral na ba jamono bi ñu ngi defi pexe ngir gën a renforcer seen équipe bi. Nico Williams, Omar Richard, ñu jàpp ne dinañu fekk ji ki nga xamante ne mooy Moussa Niakhaté fan yu néew, ndax accord am na ci diggante ñaari club yi. Ki nga xamante ni nag mooy Sergio Asenjo, nekk gardien bu Villarreal, moom nag kayiti xibaar dañoo biral ne dafa jógee foofu la ca Villarreal dem fa li nga xamante ne mooy Real Valladolid, te nee nañu fa la jógee woon avant muy ñëw ca Villarreal, kon dafa delluwaat këram. Mu nekk koo xam ne nag yàgg na ci club bii di Villarreal, moo nekkoon numéro 1 ba niki daaw rek wala daaw jeeg ci la dal di ñàkk place numéro 1 bi. Voilà, fi mu ne ni ki nga xam ne mooy Rulli mooy dal di monter ci première place bi, mu nekk ci seconde place bi. Daaw nag li ëpp ci match yi daanaka daf ko doon seetaan. Tey jii kayiti xibaar biral nañu ne dal dina signé ak fi nga xamante ne mooy Real Valladolid, di club bu ki nga xamante ni mooy Ronaldo Nazario. Voilà, ñoo daal di signé kii di Sergio Asenjo, contrat boo xam ne dina ko yóbbu ba 2024. Ki nga xamante ni nag mooy président wu Chelsea Football Club, ki nga xam ne mooy seen président bu bees bi bokk, moom daal dinay dem fële ca Barcelone tey jii. Kayiti xibaar yi biral nañu ne dara yóbbu ko fa lu dul waxtaanee ay transfert yoo xam ne war na dox ci diggante ñaari club yi. Bokk na ci César Azpilicueta bi ñu wax ne kayiti xibaar yi dañoo biraloon ne dafa am déggoo digganteem ak Barcelone ngir war a mën a dem foofule, ak ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso bi nga xamante ne moom itam ñu ngi wax ne Barça da ko bëgg te moom it mu bëgg ñibbi Espagne. Waaye itam transfert ki nga xamante ni mooy kii di Frenkie de Jong ak ki nga xamante ni mooy dégg nga Serginho Dest. Lii mooy mbir yi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaane entre ki nga xamante ni mooy Todd Boehly ak ki nga xamante ni mooy Joan Laporta. Voilà, kon Chelsea ñu ngi teg bët ñaari joueur Barcelone muy Frenkie de Jong ak kii di Serginho Dest, waaye Barcelone teg bët ñaari joueur Chelsea muy César Azpilicueta ak Marcos Alonso. Kayiti xibaar bi nañu ne lii mooy li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane ci diggante ñaari président yooyu. Nee nañu ne tey jii wàcc na foofu la nga xamante ne mooy ci Espagne. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar, Real Madrid seen gone gi nga xamante ni moom la ñuy wax Antonio Blanco, nekk ab milieu défensif. Kayiti xibaar yi kat biral nañu ne day génn club boobu la day dem, moom mi nga xamante ni jàppoon nañu ne moo war a nekk remplaçant ki nga xamante ni mooy Carlos Casemiro. Kayiti xibaar yi biral nañu Real Madrid dinañu ko jaay wala ñu appelé ko, ak lu mën a xew daal mooy dina dem. Ki nga xamante ne mooy Blanco nag li mu bëgg mooy des ci li nga xamante ne mooy La Liga bu Espagne. Kayiti xibaar nag biral nañu Real dina ko able wala bu dee jaay na ko it dina ko dégg nga am dina ci dal di bàyyi lu toll ci 50% ci li nga xamante ne mooy dégg nga ci ay raytam. Su ko defee loolu day wane ne rek ëllëg bu ñu ko soxlaa day yomb ci ñoom, wala bu ñu ko jaayee ñoom genn wàll gi ñoom ñoo koy moom. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne mën na xew, waaye daal ndax dañ koy able dañ koy jaay yëpp, jàpp nañu ne kii di Blanco moom dina génn club boobule. Bayern Munich ak Manchester United ñu ngi xëccoo ngir signé ki nga xamante ne mooy attaquant wu Napoli bii di Victor Osimhen. Kii di xibaar yi biral nañu ne fii mu ne ni ñaari club yi ñu ngi ci xeex bu baax a baax. Napoli seen attaquant bi di Victor Osimhen di international nigérien.
Bayern na nag ñoom ñu ngi wër koo xamante ni mooy remplacer kii di Lewandowski bi nga xam ne jàpp nañu ne moom dina dem. Voilà, te ki nga xamante ni nag mooy Osimhen bi moom la ñu teg bët. Ci kaw loolu Man United ñu ngi leen ci bu ndaxataal njox, ñoom it dañu ko bëgg gannaaw boo xamante ni dara leerul ci ëllëgu ki nga xamante ni mooy Cristiano Ronaldo, ndax tey demam day toog. Ñaari club bi daal ñoo ngi ci dégg maam ci xëccoo booy bi bu ñu sukkas na ko ci kayit xibaar yi. Looloo fi rusandi woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.